Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu aq te baalu aq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci soxna si ñuy wax Soxna Absa Fall, te wala ñu koy wax Seyda Absa Fall, te nekk ci télévision bi ñuy wax Sen TV. Yàlla dogal nag tey dama jóg rek ngir di ko ndokkeel ak di ko kañ ak di ko ñaanal ak di ko soññi tamit ci li nga xam ne ci la nekk. Waaye loola su fekkee ne xañ na xamoon nañ ko nii ci télévision bi rek, daan ko gis nii, waaye dëgg-dëgg nit bala nga ko xam nag dangay dem ba këram, ba fa muy yendu, ba fa muy fanaan, ba fa la muy yëngu nag lay dëgg-dëgg yëngoom. Ndax nit ki dina am loo xamante ni daf ko boole ak lenn, waaye dëgg-dëgg yëngoom nag mooy lii. Ndekete moom jàng alxuraan ak jàngale mooy yëngoom dëgg-dëgg. Liy féexal xolam ak li koy seral daal, ndekete jàng alxuraan la ak jàngale. Moo tax jigéen ñi wala soxna si bokk na ci ñi gën ci jigéenu Sénégal wala ci nitu Sénégal sax. Te loolu du samay wax, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: xayrukum man taallama alxuraan wa allamahu. Ki gën ci yéen mooy ki jàng ba noppi di ko jàngale. Te soxna si kat, ndekete bi muy jàng booba mi ngi ci néegub sëyam, di boole di sëy, di topp borom këram, di topp Yàlla, di topp borom këram, di wut mbégam Yàlla, di wut mbégam borom këram. Ndekete mbégam borom këram kat mi ngi ci mbégum Yàlla. Bu amee mbégam Yàlla rek am na mbégum borom këram. Mooy dem jàngi diineem, jàng alxuraan ba li ko ci Yàlla wërsëgal. Ba mu noppee nag, loolu ay alxuraan bi wax ne fa lawlaa nafara min kulli taa'ifatin li yatafaqu fi diini, ba ay bi àgg ne kenn ci yéen na jóg wuti xam-xam. Bu wutee xam-xam nag wenn warugar la, bu dikkee na ko xamlewaat. Moom nag bi mu demee jàngi, te bi muy jàngi kat mbir mi yàggut, 2005 ci la dem ci daara ju ñuy wax daara yi Sëriñ Ahmadu Saxiir Lo ca Boon, dem jàng fa ba li ko Yàlla wërsëgal ci alxuraan. Mu ne lii ma Yàlla wërsëgal kat teraanga la lu ma war a toog, mën naa koo jariñoo, mën naa cee jariñ sama àdduna ak sama àllaaxira, mën naa cee dund. Waaye ndabal teraangarul toll nii nag dama koy dem taaj, bokk kook sama mbokk jullit yépp, waaye bokk kook mbokk yi ma Yàlla booleel yépp. Bu ko defee ñu jariñu ci, ma jariñu ci, ndax ndab li mën nu koo jeexal, muy ndabal alxuraan, di teraanga joo xamante ni teraangay àdduna la, waaye teraangay àllaaxira. Ca la dem ubbi daaray alxuraan di ci jàngal ay xale doomi jullit, ba Yàlla di ko ci woon ay résultat. Résultat ci jàngale alxuraan nag mooy jàngal nit ba mokkal. Résultat ci faj mooy faj nit ba mu wér. Kon nag Yàlla defal na ko. Yàlla dogal nag boo koy gis nii di nga ko sopp sax, ndax boo xamee jullit bu jigéen ni muy comportement nga gis ko moom, boo ko gisee comportement bu jullit ngay gis ci moom. Waaye boo ko gisee melaw jullit da ngay gis kanam gi belli, nga gisi tamit taar bu ko Yàlla jox. Waaye taar boobu nag li muy rafet rafet, taar bi bu ànd ak jikko, taar bi du rafet. Te jikkoom mooy danga koy gis muy reetaan, mënoo ko fekk mukk mu toog wala muy def émission ba àggal te gisoo mu reetaan. Waxuma reetaan nii rek, reetaanu muuñ sax, loolu reetaan gu yiw la, ndax yonent bi noonu la daan def. Waaye reetaan ba daanaka xàqtaay, nga gis kanam gi belli ba mu yëg ne kanamam belli na. Loolu jàpp naa ne ku ko gis dinga ko gis ci moom. Waaye man nag li tax ma koy ndokkeel moom, dama koy jaare ci ñaar ñi wala ñett ñi, muy Sanjoogu ak Son bu Jóob ak Baye Assane Mesere, ndax li ma xam ci moom ba tax ma koy jóg di ko ndokkeel kat, ci solution boobu laa ko xamee. Kon ñu ngi koy ndokkeel moom soxna si, di ko jaarale ci Baye Assane Mesere, di ko jaarale ci ki nga xam ne tamit moo di Son bu Jóob, surtout son bu sax, ndax bari na lu muy tudd soxna si ak yeneeni soxnaam. Soxna Seyna Seynab Fall, yaakaar naa bari nañu ko xam ñoo xam ci son bu lañ ko xamee. Soxna Absa Fall mi bari nañu ko xam, ci moom lañ ko xamee. Kon nag maa ngi jël ndokkeel gi di ko jaare ci moom, di def ay témoignage wala di def ab soññe bu jëm ci moom, wane ni jigéen jii kat référence dëgg la, royukaay dëgg la. Waaye nag du doon asaar, ndax bu fekkee ne moom dafa tudd soxna Absa, ñu tudde ko soxna si nga xam ne moo di doomi Seydina Omar. Loolu doyut kooku nekkoon soxna si yonente bi, nekk ci soxna su yiw su baax soo xamante ni di ngeen dégg alxuraan di nettali digganteem ak yonente bi, di wax ne kii de nan ko jëlaat ndax am naafilakatu guddi la. Kon soxna Absa, sa turandoo boo demee ba tey nga ubbi daara, tuddewaat ko loolu, tuddewaat ko umul muminina muy soxna Absa. Waaye leneen lu ci nekkaat, soxna Absa mii di doomi Seydina Omar, xam ngeen ne alxuraan bi ñu koy dajale di ko def benn téere, Seydina Omar idée bi ci moom la jóge, ndax benn xare lan demee, am ñu bari ñu fay faatu. Mu woo Seydina Abubakar ne ko man de damaa gis ne ñi mokkaloon alxuraan ñu bari ñu ngi faatu, te dama bëggoon de ñu jéem a dajale alxuraan, yaxal ko, def ko benn téere. Bi mu ko waxee Seydina Abubakar, Seydina Abubakar ne ko loolu bu ma koy def fan laa koy teg? Lu yonent bi deful woon nan laa koy defee? Ak su ma ko dee def seen asamaan moo may tiim, seen suuf lay taaxu, lu yonent bi deful ma koy def. Xoolal ñoom nin bañ a biddaa, nin bañ a biddaa. Ndekete biddaa am na biddaa bu ñaaw, am na bu rafet. Waaye ñoom yonent bi def ko. Seydina Omar ne ko def ko, boo ko defee du la wàññi dara te di nga ci amu yiw. Mu ne ko Omar, loolu nan naa koy defee? Mu ne ko def ko rek, dajaleel ñi wut benn commission ñu dajale alxuraan, ñi mokkal ñëpp ñu indi. Mu ne ko ah, kon naa ko def. Bi mu ko defee ñu dajale alxuraan. Booba njàngin yi bari na, ku nekk di jàngane ku nekk. Omar daal di indi benn kaamil ñu defar ko, ñu jël ko yóbbu ko ci sous-région yépp la ñu fekk lool sax Seydina Ousmane. Yàlla dogal Seydina Omar wax loolu Seydina Aboubacar ba Seydina Aboubacar def ko. Bi Seydina Aboubacar jógee jël kaamil ba jox ko Seydina Omar, Seydina Omar yore ko ab diir. Ginnaaw bi Seydina Omar jógee, kaamil boobu ci loxol Sayyidatuna Xafsa ci la nekk. Ba Seydina Ousmane bi mu bëggee alxuraan tasaaroo, moom it njàng mi doon lu version yu bari, Seydina Ousmane dafa ñëw ci soxna Xafsa ne ko dama bëggoon nga jox ma kaamil bi, ma copier ko, ñu bindaat ko, bu ko defee ma delloo la ko. Waaye ànd ak loolu lépp Seydina Xafsa dane ko ah ñàkk, ndax li mu yor mooy koomam lislaam, mooy li gën a riche ci lislaam, mooy li nga xam ne mooy pàgguteefu lislaam. Mu yore ko, mu ne ko jox ma ko rek, maa ngi lay waatal ci màggu Yàlla, suñ ko copier waate, suñ ko bindaate, dama lay joxaat kaamil. Kaamil boobu soxna Absa moo ko yoroon, nga xam ne day mujj alxuraan. Am na jamono boo xam kenn nit moo ko yore, benn jigéen la mu tudd Xafsa. Kon soxna Absa Fall su fekkee ni ñëwaat na bëgg alxuraan ba di ci wane résultat bi, loolu wax dëgg Yàlla lu am solo la. Dama gis nag conférence am bi, wax dëgg Yàlla sama yaram di daw, ndax conférence bi boo seetee base bi danga naa yenn ministre ñoo fi ñëw, ban président moo fi wàcc. Ndekete président bi fi wàcc wala ministre yi fi ñëw mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak gouvernement am wala sunu borom tabaaraka wa taala yónni Jibril. Ndekete Jibril lay wàcce foofu alxuraan, ci kum koy wàcce Seydina Muhammad, ci ñum koy wàcc ci saxaba yi, ñu tasaarewaat ko balliixoo an walaw aaya. Moo tax soxna Absa mii di tasaare alxuraan, di tasaare lislaam ca ban dëkk Sébikotane, di ca defi nag phénomène bu rafet boo xamante ni boo ko gisee xam ni lii muy def wutu ci aw tur, wutu ci am koom, waaye Yàlla la ciy wut ak bégal ñooñu Yàlla. Ndax alxuraan kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne ahlullaahi ahlul xurxaan ahlullaahi, daf ne ahlullaahi ahlul xurxaan ahlullaahi xaasa. Ndax addis bi sax jaxase wuñu ko, ahlul xurxaan ahlullaahi xaasa mooy ñi nga xam ne daal su fekkoon doon naa ko gàttal comme man di sama Aliou Sëriñ, su fekkoon naa gàttal damay wax ne Yàlla dafa wax ne, yonent bi dafa wax ne ahlu xurxaan, maanaam ñooñu alxuraan ñiy jàng alxuraan di ko jàngale, ñooñu ñooy ñooñu Yàlla, ñooy nitu Yàlla, maanaam ñooy nit ñi gën a doon xarit Yàlla, ñooy ñi gën a doon àndandoo Yàlla. Yàlla boo ko laajoon ñan ñooy sa xarit, dalay wax ne la Ñii di jàng alxuraan ak ñoom ñooy sama ñoñ. Beneen bi ci desaat, mu def baas boo xam baas bi teraanga joo xam ne sëñ bi boo ko gisee rek sa yaram day daw, da ngay jàpp ne lu ne rek ci àdduna ngay jàpp ne moo fa nekk. Ndekete moom li gën ci àdduna ak alxuraan loola moo tax mu def baas. Boo xoolee baas bi xam ne alxuraan de neexut a jox àqam, waaye jox na ko li mu mën lépp ci àq ci teraanga ngir teral alxuraan. Def na ko baas bu rafet, defar ko boo xamante ni civilisation boo xamante ni sëñ bi defar ko ba kenn du fa jàmbat tàngaay, kenn du fa jàmbat toogaay, ku fa toog sa xel doo yàkkamti sa jóg fa. Solal xale yi col goo xamante ni day mel ni sol gi xamante ni sëñ bi kenn. Li gën a foor fii mooy ñun bu ñuy défilé nga gis sunu xale yi ni ñu leen di soleel, sunu mag ñi ak militaires yi, waaye boo xoolee fii da nga naa rek loola la, te loolu xam baaxawuñ koon xam. Mu solal xale yi col gu rafet, silwiiseel leen lool, yiwal leen lool, julliteel leen lool. Xale yi neex a xool, waaye xale yi neex a bëgg. Xale yi buñ la jàngalee addis sa yaram daw, buñ la jàngalee alxuraan sa yaram daw, nga dégg addis yu bari yuñ fa jàng. Te addis yi mu leen suqil ñu koy jàng nag day yeetewaale bu baax, ndax jamono du ko soxla. Ne am na ci jigéen ñi wala nit ñi ñoo xamante ni danoo solo ba noppi rafle. Ñooñu mooy ñan? Mooy ñoo xam danoo sol ba noppi seeni kanam di feeñ, seeni yaram di feeñ, lin sol dafa yaraax, lin sol dafa xat, lim sol dafa kii. Kooku moo solu ba noppi, sañse ba noppi, ndekete daa rafle. Ndax lislaam daa bëgg lépp fat, lépp muuru. Colog lislaam na yaatu, na fatt, na jot. Noonu la ko defee. Beneen bi ci desaat, ñu gis mu indi fa ay yoo xamante ni sëñ bi sa yaram dew, da ngay xam ne alxuraan li muy booy def yenn saa ngay def dara ndeke li ngay def du asaar. Nga gis mu indi ji giléem. Giléem, xam nga ñi ay fas la ni war ak ay oto di défilé di def lépp, moom mu ne naa indi giléem. Ñu ne ko waa giléem, giléem moom xanaa ci naar yi wala dara lan xam. Ndekete giléem dafa am cosaan ak alxuraan. Yonente bi salaa salaam bari na lu bari lu wàcc ci alxuraan, bi muy wàcc mi ngi ci kaw giléemam googu ñuy xaswaa. Giléem googu ci la yonente bi yu bari saa bu masaan di wàcc giléem gi day mujj rëppeelu ndax tànk yi, ndax diisaayu alxuraan. Waaw, diisaayu alxuraan buy wàcc giléem gi day mujj jikki-jikki daal di bóof. Ndax lu koy boofal mooy diisaayu alxuraan. Ndax suñu borom mi ngi wax ne alxuraan su ma ko wàcce woon ci doj sax, doj wa dina ruy wala doj wa dina toj. Moo tax yonente bi bu la masaana jege, soxna ay si nee na su masaana nekk ay alxuraan di wàcc mu tëdd ci sama pooj, nee na damay gis sama pooj bi su ma gaawu teggi ko rek day damm. Ndax damay gis mu ñaqtu ak xépp, ma gis ndekete Jibril wax yu mooy ñëw. Mu tax soxna ab sa mi indi gileem. Kon loolu day loolu war nañ koo xamaale ci taarix. Fi ñu koy tëje nag mooy mbokkam ma fa doon def waxtaan ci soxna Ndey Fall. Kooku moom it bokk na ci jigéen ñi ñu war a ndokkeel. Fi ñu toll fii ci Sénégal, gisuma ko ko fi dàq joxe message ci diine, xawma ko ci jigéen ak góor. Ikma bu mu koy joxe ak façon bi ak fasaaxa bi ak balaaxa bi ak xam fi àdduna toll mu fay indi di fa waaraat ba noppi dëggu ci li muy wax nag, dëggu ci waxam, dëggu ci jëfam. Moom it wax dëgg yàlla, macha allah, yal na leen yàlla sàmm ak seen mbokk ma nga xam ne moo leen jiitu muy soxna Seyna Fall. Moom it yàlla na ko yàlla jéggal, tàbbal ko àjjana firdaws. Ak seen beneen mbokk bu ma xam ku ñuy wax soxna Adama Kan. Kooku jigéen ju jàmbaare, ju baax, ju fu am diine sax, ju am diine. Te gis nga nit ki lu mu mën a am, bu amee taar te amul jikko amul dara, bu amee diine te amul ngor amul dara. Moo tax woykat ba ne diine ngor ak bëgg yàlla ak sax ca lam nu digal, loo mën di am te amoo yi ndóol nga ndóol ngaati. Soxna Absa, ñu ngi lay ñaanal li ngay def, yàlla nga ko def ay téeméeri at. Yàlla na la yàlla dolli kàttan, dolli la wér, dolli la cofeel ci alxuraan. Yàlla na la yàlla gën a yaatalal sa njàngale ci àdduna bépp di ko jot. Li nga yéene defal alxuraan, yéene ko defal ñooñu alxuraan, yàlla na la ko suñu borom jàppandil. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.